Maaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk groupe Arahma, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Seen mbokk Abdou Sow ñu ngi dikk ak yéen ci question réponse yi nga xam ne moom lañ leen di defal chaque mardi ci waxtu bi, ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Ñu ngi ciy ñëw ak yéen léegi rek ci kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jamaatu Rahma, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen tamit ñaan. Vocal bu fi monta wàcc rek, ñu ngi koy déglu, di ñaanal ustaas yi nekk ci biir yëpp, rawatina ñi nga xam ne fa tabarakallahu toujours ñu ngi ciy jàngale. Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp, aar ñëpp, amin ya rabbal alamin. Amoon nañu benn laaj bi ñu bëggoon a laaj. Kii dafa ne dafa jënd xaru tabaski. Ba mu koy jënd nag, mooy fi muy sawee dafa mel ne dafa am problème. Mu jënd ko ba pare doo ko gis. Léegi mu woo ñi nga xam ne moom Yàlla da leen may ci wàllum jur, xam jur. Kooku ba mu xoolee affaire bi dafa ko ne daara nekku ci, noonu la juddaale, du laagu. Moom noonu la juddaale. Teewul nag mu ngi tuur ndox normal, mu ngi lekk normal, mu ngi naan normal. Waaw, te ko màgg tamit. May laajte ba xam mën naa nekk tabaski wala mënta nekk tabaski. Kii tamit nee na moom dafa nekkoon koo xam ne da doon njaaloog soxna yoo xamante ne dañu am borom kër. Da doon njaaloo. Waaw, incha Allah. Nee na moom da doon njaaloo ci soxna yoo xamante ne dañu am borom kër. Léegi nag am benn bés mu déglu benn waaraatikat di waaraatee ba àgg foofu. Nee na keroog la ko bàyyi boobu ba tey nag muy ñaan borom bi dootu ko def ba faw. Muy laajte ba xam ban daan, ba xam moom nan la war a def. Waaw, nan la war a def, loolu la laajte.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk groupe Arahma, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziarat, di leen ñaanal jàmm. Alhamdulilah. Oustaz Samb, ñu ngi lay ziar. Kon bismillah ci jataay bi. Suma première laaj, mbokk mi dafay laaj mu ne xarafal gone, xarafal xale, ci yan jamono lañ ko war a defee, maanaam ci ñaata at?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu, di dellusiwaat ak yéen ci sun programme bi di laaj ak tontu, mu jëm ci lépp loo xam ne nit ki réere na ko ci diineem rek. Bu ñëwee mardi ci waxtu bi ñu di ko laaj fii, luñ ci xam ñu tontu ko, luñ ci xamul tamit ñu jàppal ko hidda ba jeneen jamono. Su ko defee, laaj bi nga xam ne mooy ñëw tey, laaj bi jiitu, mbokk mi ne day laaj xarfal gone wan waxtu lañ ko war a def. Xarfal gone wan waxtu lañ ko war a def. Ngir tontu ci loolu, dañuy wax ne xarfal gone li feek demul ba majeur, ba nekk mag, maanaam ba am 16 at, nekkagul loo xam ne lu war la, nekkagul lu war la. Su ko defee kon diggante boobu yépp yaatu na ngir ku ko fi bëgg a def man ko fay def. Waaye la gën nag mooy ku ko mën a teel a defal gone, loola mooy la gën, ngir dana ko noppal, waaye tamit dana tax mu teel a noppi ca loola. Am na sax xadis buy wax ne Xasan ak Xuseyn, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi leen defal loolu ci biñu amee 7 fan, donte am na ñuy wax ne xadis bi wërut. Ala kulli alin daal, li nga xam ne mooy li am mooy amul wenn waxtu woo xam ne ci lañ limité ne ci lañ war a xarfal gone gi ba keroog nag muy dem ba am 17 at. Su xasee am 16 at, 17 at nag, nga xam ne léegi masoor na, su boobaa moom day dal di jot, day dal di jot. Waaye diggante boobu yëpp nag yaatu na, nga xam ne koo fi bëgg a def mën na ko fay def. Lu mu gën a teel na gën a baax. Wallahu taala alam.
Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jaajëfal ci tontu bi. Mbokk mi tam day laaj mu ne tabaski, ndax alxuraan tudd na ko? Mu ne ndax alxuraan tudd na tabaski?
Alhamdulillah. Mbokk mi nga xam ne dafay laaj Ndax tabaski firndeem ñëw na ci alquran? Waaw, firnde tabaski ñëw na ci alquran ci ay aaya yu wuute yoo xam ne boroom xam-xam yi dégg nañ ko ci. La ca jiitu mooy sunu boroom tabaraka wa taala dafa sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nga topp yoonu sa baay Ibrahim. Summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan wa ma kaana min al mushrikin. Te Ibrahima ci boppam moom mooy ki nga xam ne moom la sunu boroom santoon mu rendi Ismail. Am na ñu ne Ishaq, donte ne Ismail mooy li gën a wér. Falamma aslama watallahu lil jabin, ba mu ko tëralee ba koy bëgg a rendi, sun boroom nee na wa fadaynaahu bi dibhin azim. Nee na ñu ne ko Ibrahima kat dëggal nga gént gi nga xam ne moom nga géntoon. Ñu dal koy jote nag am koy moo xam ne mu màgg màgg la, comme nam ñëwee ci suuratu Saafaat. Kon wa fadaynaahu bi dibhin azim, dañ ciy dégg ne Ibrahima sun borom dafa jote Ismaahila am koy moo xam ne mu mag la, mu rendi ko. Loolu mooy tabaski. Kon loolu ab junj la boo xam ne dañ ciy dégg ne loola tabaski la jublu. Beneen bi mooy ci suratul kawsar, inna a'taynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa al abtar. Fa salli, jullil, li rabbika, ngir sa boroom, wanhar, te nga loj. Aay boobu tamit boroom xam-xam yi dañ cee istidlaaloo tabaski, mooy jullil te nga loj, loolu ba tey tabaski la. Kon ay aaya ngi ni yoo xam ne dafay junju tabaski ci alquran. Tekkiwul ne nag aaya day ñëw ci alquran ñu ne nangam rek moo ko taxoon a jóg, masala ñu ne tabaski dong nga moo ko taxoon a jóg, wala tabaski képp lañ ci war a dégge, wala yu mel noonu. Waaye dafay làmbu tabaski, làmbaale hadiyu, làmbaale leneen ak leneen, ndax alquran moom moo demee noonu. Wallahu taala alam.
Waa kay, jërëjëf oustaz, ñu ngi lay jaajëfal ci tontu yooyu. Mbokk mi tam dafay laaj, mu ne moom dafa njaalo ak soxnay jàmbur. Léegi nag mu doon déglu waaraate ba mu déglu benn waaraatekat di ci wax, nee na jour boobu la ko bàyyi. Depuis boobu itam di ñaan boromam baal ko. Muy laaj daal moom nan lay def daal ci gàttal.
Alhamdulillah, mbokk mi nga xam ne dafay laaj, mu ne moom day daf daan jotee ak ay soxnay jaambur yoo xam ne duñu ay soxnaam, kon loola mooy njaaloo. Mu ne nag ginnaaw gi mu dégg ab waaraatekat buy waaraate ca fànn googa ak di wax bon gu mu bon, mu daal di tuub deltu gannaaw, daal di bàyyi loolee mu doon def. Mu ne naka la war a def? Lam war a def mooy loolu yi mu def, mooy tuub delluwaat ci boroomam, fexe ba loola dootu ca dellu abadan. Tuub googee su dëggoo rek, sunu borom tabaraka wa taala mën na koy jéggal. Boole ci it mu suturaal boppam te bañ di weer boppam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man asaaba shay'an min hadihi alqadurat fal yastatir bi sitrillah. Képp koo xam ne yu bon yii dem nga ba fakastalu ba tabbi ci, na nga suturaal sa bopp ci suturas borom bi tabaraka wa taala. Te xëy na bu fekkente ne daa jort ne daa war a dem ci ñam doon jotee ñoom ci seeni soxna wax leen loola, mën naa jur fitna joo xam ne mooy gën a rëy, te su boobaa kon loola du ko jar. Kon daal tuub na, bàyyi na lam doon def, na dellu ci boroomam, gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, waaye nag di ñaanal njëggal boppam, waaye di ñaanal njëggal tamit ña nga xam ne ñoom la daan dem ci seeni soxna, Yàlla jéggal leen, di ñaanal njëggal tamit ñam daan jotee ñoom, fexe tamit ba ñooñu ñu bàyyi loole ñu doon def. Kon daal moom li mu war a def mooy tuub googu yi mu def, loolu mooy li war a jiitu. La ci topp nag nay jéggulul ña nga xam ne ñoom la daan tooñ ci seeni soxna, waaye tamit di jéggulu ña nga xam ne ñoom la daan séqal loolee. Te it bu leen mënee waxtaan ak ñoom, ñoom itam bañ bàyyi loola, loola mooy la gën. Wallahu taala alam.
Jërëjëf oustaz, ñu ngi lay jaajëfalaat. Ñëwaat ci beneen question. Mbokk mi tam dafay laaj, mu ne dafa jënd am xar, xaru tabaski, wala boog dafa jënd am xar, mu gis ne xar mi daal ni muy tuuree ndox dafa yeex, dafa yeex lool.
Buñ ko saytoo itam gis nañ ne benn mettit. Mooy laaj ndax xar boobu nag dina mat tabaski wala déet.
Alhamdulillah. Mbokk mi nga xam ne dafay laaj xar mi nga xam ne ni muy tuure ndox dafa yeex, ñu ne ko loolu nekkul laago waaye daf ko judduwaale, mu ne ndax xar moomee dana mat am tabaski? Waaw, xar moomu mat na ab tabaski, mat na am tabaski. Xar ma nga xam ne du matum tabaski ya ci di ay ayib mooy xar moo xam ne dafa laggi, laggi boo xam ne bu fés la, laggi bu fés nga xam ne bu dee dox day soox nga xam ko ci moom, wala mu làpp, maanaam mu ràgg ràgg ba yax yi di feeñ nga xam ne amul nebbon, wala mu ñu dagg benn nopp ba, wala muy xar moo xam ne daa wéradi ba àgg ci buñ ko reyee mën naa dee, buñ ko reyul tamit mën naa dee. Lu dul loolu rek, comme tuur ndox mu yeex ak yu mel noonu, te moom ma ngay tuur ndox, kon loola dara nekku ci, xar moom mat na tabaski. Wallahu taala alam.
Waaw kay, jërëjëf oustaz, ñu ngi lay jaajëfal ci tontu yi. Mbokk mi tam dafay laaj mu ne ndax dagan na moom mu takk soxna te fekk du ko yëgal kenn ci ay mbokkam?
Alhamdulillah. Mbokk mi nga xam ne dafay laaj mu ne ndax dagan na mu takk soxna te du ko yëgal ay mbokkam. Waaw, takk soxna de moom la ca di ay sart rek mooy na am can, na am ay seede, na am kilifa, ñu fas sëy ba. Yii de bu amee rek takk soxna am na, maanaam sart ya daje na. Amaa yëgal ko ay mbokkam nag, loolu moom nekkul sart ci takk soxna. Kon nit ki mën naa takk soxna su fekkente ne mu kàllaf la te du ko yëgal ñami tudde ay mbokkam. La gën a rafet nag te gën a jox sécurité sëy ba mooy mu yëgal ko ña nga xam ne ñoo sës ci moom, ku mel ne baayam su fekkente ne baayam ngay dund, ak way juróom bu jigéen, bu fekkente ne yor na yeneen soxna it mu yëgal leen ko. Waaye nag loola nekku ca sart nag ci buy tax sëy ba wér wala mu ñàkk wér. Bu leen ko yëgalut teewul sëy ba baax na, bu leen ko yëgalee day gën a baax rek, ëpp sécurité, waaye nekku ca sart. Kon nit ki mën naa takk soxna ci lu dul mu koy yëgal ay mbokkam, loola nekku ca sart. Li mënta nekk daal mooy takk soxna soo xam ne amut ay seede wala amuluk can wala kilifaam mayewu ko, loolu moom mooy li nga xam ne mënul nekk. Wallahu taala alam.
Ok, jërëjëf oustaz, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax, di rafetlu tontu yi, di la wax ne it xam naa suñu ay laaj foofu la yem tey. Di wax nag waa groupe bi, képp ko xam ne rek am nga laaj, mën nga ko envoyé ci privé, incha allah. Mën nga ma ko envoyé ci privé wala nga tàbbalal ko sa bopp ci groupe bi, incha allah daañu ko noté ci kàttanu Yàlla. Su mardi ak jàmm, incha allah ñu dikk ci. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp ci déglu gi, di ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp, incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.